Aoudu billahi samiil alim min iblis shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xeyri xadimihi ila liqaillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey wéyal cant gi rek niñ ko doon defee fan yi, di leen sant bu baax ci teewaay bi ànd ak ñun liggéey bi. Waaye tamit cant gi tey dama ci boole ñoo xam ne nekkuñu fi, sori nañ lool te ba noppi di bokk ak ñun jataay bi, nga xam ne ñoom it saa bu takkusaan jotee la ñuy sori sori nekk ci yeneen i dëkk wala yeneen i réew, dañuy dagg lañ doon def nekk ak ñun ci lii ba mu jeex, ñu doog a demaat seen yitte. Ñooñu tamit ñoo ngi leen di sant bu baax tey ñaan lépp liñ ci yaakaar suñu borom boole ñu ko ñun ñëpp ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Na li ñuy waxtaane tey dañ koy sof rek ci am na ku ko fi laajoon démb, muy Masamba Silla. Dañuy wéyal tomb booba rek, muy ci gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy wax ne xëy na salaatu yi nga xam ne boo ko defee wala sax lu dul ay salaatu, moo xam ay naafila, moo xam ay zikkar yoo xam ne ni dañ ne boo ko defee da nga gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bari na bari na lool, waaye mënuñoo wax lépp, waaye dañ koo tënkoon ci ne rek mi ngi aju rek ci nga sellal sa xol, laabal sa xol ba mu set wecc, ndax xol bu laab rek moo mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xol bu set rek moo mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo toll noonu, màggaayam, sellaayam, darajaam, fi mu toll suñ borom moo mel noonu, ba ku sellut xol bu laabut mënu caa dugg. Te laabal sab xol nag dara gënu caa gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, te muy bari lool, te muy bari lool. Ash-Sha'rani dafa wax ne boo dee baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne in aktharta min as-salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fa rubbama tasilu ila maqaami mushahadatihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ne boo dee bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa egg ci maqaamu moom yi nga xam ne da ngay jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di dajeeg moom saa bu la neexee, di jataayoo ndoog moom saa bu la neexee, di ko mën a laaj sax ci diine, ci loo xam ne lënt na ci yow ci suñ doxalin ci sharia. Am na ñu ko daa def ba sax Sha'rani ko wéel na wax jooju ba egg ci ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo doonoon yoonu ay cheikh Nuruddin Ali Ashuni, moo doonoon aw yoonam, doonoon yoonu tamit Ahmadu Zawawi, mu ne tamit moo doonoon yoonu Muhammad ibnu Daawud al-Manzalawi, mu ne ak mbooloo mu baree bare ci sëriñ yi yaman yi salaatu ala nabi moo doonoon seen yoon, ba nga xam ne dañ daa def lu mel nii ay majlisu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ba sax wax nañ ne Ashuni moom mi sax bokk na ci ñi ko njëkk a sos, ndax moom ba mu koy sos rek booba gone gu ndaw la, booba mi ngi jàng, booba la ko tàmbalee def ak i moroomam, ay camarades ñoom daa jàngandoo loolu, ñoom la ko daa defandoo. Xam ne nee na ñoom daawuñu teqale ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko daa def waxtu ne di ko baril ba mujj dañoo set wecc ci ay gàkk-gàkk, set wecc ci ay taq-taq, seen xol yi laab, ñu dem ba deseetuñ benn bàkkaar, ba mujj nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen dikkal waxtu wu leen soobe nag, waxtu wu leen soobe la wax, waxtu wu leen soobe rek ñu gis ko dajeeg moom. Ba Ashuni sax wax na ne daana ñëw ci seenub jataay, nee na mu di ko laaj ci ahadis yi yu lënt yi, yoo xam ne lënt na ci ñoom, wala yoo xam ne dañ ne dañ ko daifal, wala yoo xam ne dañ ne wérut, ñu di ko ca laaj pour mu leeral leen ca la ca wér ak la ca jaar yoon. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dana egg ak yow foofu. Waaye gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci noon yi maqaama gënu koo kawe, maqaama gënu koo kawe. Ndax Aliyun al Xawaas bokk na ci sëriñ Sha'rani yi, nee na Mënoo doon aarif billah te demoo ba àgg ci maqaama moom di toogandoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu la neexee. Nee na bis boo eggee foofu rek ci ngay door a doon nag aarif billah. Kon gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran yaqawatan wa mushafahatan laa manaaman lu jafe la, waaye lenn rek koy maye nag. Xëy na sax am na leneen sax, du ma wax leen rek koy may, waaye li ci gën a gaaw mooy bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Ndax lépp looy def, lépp looy liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dara gën a lu ko ca nga jaare ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Am na sax ay kii ay kàngam ci tasawuf yu wax ne yoon yi tasawuf yépp seen fondement mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Sunu sang bi rek wane na ko, lu mu am lu ne salaatu ala nabi moo ko may, muy Cheikhuna al Xadim. Léppam liggéeyam bépp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Loo ubbi rek ci ay mbindam rek da nga ci fekk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moo cay ëpp. Kon Cheikh Abdou Aziz Ad-Dabakh wax na ko sax ci Ibris, nee na gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mushahadatuhu sallallahu alayhi wasallam, nee na moo dàq àjjana. Daan ne nag ñi nga xam ne nag foofu la ñu féete, nga xam ne noonu lañ koy gisee saa bu leen ne xam nañ bu baax li ma wax, nañ moo dàq àjjana. Te lu yenu maanaa la, lu yenu maanaa la, ndax moom moo tax ñu bind àjjana. Te nag kay sabab, yow mi sabab nag mbir doo moroomu loola. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqaamaam, darajaam, fi mu àgg ci Yàlla, Yàlla doon ko xam, Yàlla rek ko xam. Dañ ci jox tuuti firnde ci lenn ci liy wone rek darajaam, kenn mënut a wax lépp. Seydina Azrail alayhi salaam bi ko sun borom yónnee ne ko demal jëli ruuxu Seydina Muhammad moom yi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu egsee fekk na Seydina Jibril gaaw njëkk ko fa. Bi mu ñëwee Seydina Azrail xorma ji mu jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal gi mu ko def tax na egsiwut directement ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa wax Seydina Jibril mu yëgal ko ko. Loolu rek wane na màggaayam ak tedd nga am ak ñoom xorma ji jiñ ko jox, ndax ñoom it kii moo tax ñu sàkk leen. Bi ko Seydina Jibril waxee ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko na jàll si. Bi Seydina Azrail egsee taxaw nuyoo, daan ne ko kat sa boroom moo ne ma naa la laaj ba xam bëgg nga ma jël sa ruux wala déet. Loolu tamit ci wane na maqaamam. Koo xam ne yaa ko bind muy sab jaam, nga moom ko, lu ne nga sañ ko ci moom ba noppi di ko tàggu ci, di ko laaj ci bëgg na bëggut. Loolu kon am na fu mu ko teg. Bi mu waxee lool, bi mu ko waxee lool rek, Seydina Jibril njëkkanteeg tontu bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nee ko waaw, ndax sa borom dalaa nam ma gis. Loolu tamit doon beneen maqaama bu rëy rëy rëy, ndax ba tey ki la moom nga xam ne lu ne sañ na ko ci yow, di la nam ma gis, waxuma la nam ma gis waaye ba noppi mu di la laaj ba xam bëgg ngaa ñëw ci man tey jii wala déet. Loolu tamit maqaama la ci luy firndeel maqaamam. Kon lii wone darajaam lépp mëne su ko wax. Benn am na ci tamit muy nettali nañ ne àjjana sun borom dafa sàkk ay malaaka yoo xam ne dañ koo gaw, dañ koo wër, dañ koo encercler. Nee na malaaka yooyu seenub liggéey du dara lu dul salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Te salaatu yooyee ñuy def mooy tax àjjana di gën di yàkkaliku, di gën di yokk, di gën a yaatu. Ci nan ñoom buñ jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, turu yonente bi ñuy tudd rek day tax àjjana di leen akkawliku, di leen allawtiku, di leen yóotu. Segam nag dañ ko féete wet gu nekk, mu di leen yóotoo wet gu nekk, day gën di yàkkaliku, ñoom it ñuy gën di arrière. Loolu mooy waral yokkute gi. Lu waral loolu mooy turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi àjjana di dégg, dañ ne àjjana dafa namm yonente bi sallallahu alayhi wasallam, da koo namm lool ba bu ko suñ borom joxoon ndigal mu fekk ko ci àdduna. Waaye loola dafa yellut, ndax bu ñëwoon yellut àjjana di ñu fekk àdduna. Moo tax mayu ko ndigal pour mu ñëw fi, waaye namm gi mu ko namm àgg na foofu. Moo tax bu déggee turu yonente bi niñ ko misaale mooy day mel ne xale boo xam ne ndeyam daa tukki woon, mu dégg ca buntu kër ba rek kàddoom rek na muy dawe di ko wuti, Di ko gàttandu noonu la àjjana mel ci ñi ko wër buñ tuddee tur yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy allah mu leen allawti ko. Loolu tamit bokk na ci ay luy wone daraje yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam amul lum yemal, amul lum yemal, amul lum yemal. Loolu sunu sang si fi jiitu ñépp te doon ahlu tasawuf, ñoom xam nañ bu baax loolu, ba ñoom ñépp ci loolu lañ sukkandiku woon, mu doonoon seenu fas pour ñu àgg suñu borom subhanahu wa taala. Lii wane ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moo gën lépp, moo gën a gaaw lépp, mooy yoon wi gën a gàtt te gën a jub ci egg ci Yàlla, mooy lii Cheikh Ibnu Ataillah as-Sakandari yi wax. Mu ne képp koo xam ne ay naafila ak i koor da laa raw, maanaam ni ñu ko misaale rek mooy bu fekkoon yow ba nga juddoo ba nëga ni da ngaa amoon yéene yi boobu ba léegi bis bu set nga woor ko, guddi gu jot nga naafile ko, waaye loolu raw na la. Nee na na nga soxla woo def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, na nga góorgóorlu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ndax lan? Mu ne ndax bu fekkoon da ngaa jël xeeti jaamu Yàlla yépp di ko def sa giirug dund, Yàlla julli ci yow benn yoon dong, la ngay amee ca xeeti jaamu Yàlla yooyu yëpp sa giirug dund, benn julli boobu Yàlla di julli ci yow rek moo ko gën, benn julli boobu rek moo ko gën. Te bu fekkoon li ngay am ci mbooleem julli yooyu yëpp benn julli bi Yàlla bi suñu borom moo ko gën, te yaa ngi koy amee ci benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, nee na kon nga xool yow bu Yàlla jullee ci yow fukki yoon kon nu muy mel sa giirug dund, li nga ciy def ci naafila, li nga ciy def ci koor, li nga ciy def ci sarxe, li nga ciy def ci julli farata, lépp la nga cay amee lépp benn julli bu Yàlla julli ci yow moo ko gën. Te nag benn julli boo julli ci yonent bi Yàlla julli ci yow fukki yoon, kon seetal kon boo jullee ci moom 100 yoon bés bu set, wala ngay julli ci moom 1000 yoon bés bu set, wala nga dëkkee ko, loola kon yow sa yool nu muy toll, Yàlla rek ko xam. Kon amul lu ni mel, kon amul lu ni mel. Kon xam naa dañuy yem ak yow foofu ci waxtaan wi rek, ñu jël ñetti laaj yoo xam ne xëy na buñ ko teewloo tontu, buñ ko teewloo nag xoolali leen waat ko.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay Mbàkke, xam naa ne laaj bi day mel ne day doon laaju taqaloo rek. Bi ci njëkk mooy asalaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax dafa doon loo xam ne bala cee kenn sóobu faaw dafa war a dem ci ku xam mu jox ko ndigal niñ koy sarte ci yenn yi, wala dafa doon loo xam ne képp ku ko bëgg a def am na sañ-sañub dem tànn gu ko neex ci xeeti salaatu ala nabi yi, doxe ci nam ca bëgg a doxe.
Waaw sëñ Ibrahima, jërëjëf. Xam naa xëy na danañ ne ci li ñuy wax idnu xaas ak idnu am. Segam nag suñu borom a ñu ko njëkk a sant moom, foofu moom jërul ndigal. Xëy na nag bu fekkee dafa am ci gaa yu baax yi ñoo xam ne suñu borom jagleel na leen ak salaatu, wala yonente bi feeñu leen jox leen ak salaatu, ñoom ci seen bopp nag xëy na mën nañ caa tëral ab sart, mën nañ caa tërali sart yoo xam ne xëy na da nga cay doxee. Waaye nag ba ñu son borom waxee rek sallu alayhi wa sallimu tasliman, booba moom la war ñëpp, la war ñëpp. Waaye ci borom xam-xam yi am ñuy wax ne xëy na war googu wala ndigal loolu benn yoon rek boo ko defee ci benn yoon sëg dund rek wàcc na la. Waaye nag njariñ yi ci nekk ak ni ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam sante, looloo waral nag ñu war koo saxoo, war koo dëkkee, ndax li ñuy wax léegi rek dara da ko gënut. Waaw, xëy na nag yow noonu ma la ko waxee rek, ñooñu nga xam ne ñoo am seeni jagleeg salaatu, ñooñu xëy na nag seeni salaatu ñoom mën nañ caa tëral ay sart yoo xam ne dañ ko war a respecté. Waaye julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moom jërut sart, jërut ndigal, jërut ndigal. Waaw, waaye nag am na ci salaatu yoo xam ne nag boo ca amee ndigal ca lay gëne, mooy yooyu ma la wax rek, comme dañ koy wax sax ci lu mel ne salaatu fatiha. Waaw, na nga cay doxee, xëy na da nga ca amub yool, waaye buñ la ko digalee nag jox la caw yoon, loola dana la dimbale ci Xëy na boo ca doon am benn mën nga ca am junni ca ndigal loolee nga xam ne kookee am na ca jagle. Waaw, waaye moom ndigal li moom Yàlla ñu ko njëkk a jox, moom dañ ko war a def rek. Waaw.
Bi ci toppit mooy ñu doon sàkku ak leeral ci lan moo dox diggante turu Yàlla ak diggante salaatu ala nabi. Waaw, loolu rek moo doonoon laaj.
Gàtt rek, ci lu gàtt rek mooy laajoon nga lu ni mel fii keroog, mooy turi Yàlla yi xëy na am nay sart, am nay sart, te sart yooyu moo ko diisal. Lu mel ne war ngaa laab, xëy na tamit moom it am na iznul am nga xam ne moom war na ñëpp ci ñuy sikkar, ndax Yàlla moo ne uzkurullaha. Kon waaye teewut moom it am nay sart. Sart yooyu nag la wuuteeg salaatu ala nabi, ndax salaatu ala nabi amul benn sart moom. Noo ko defee rek ñu nangu ko, qat'an la ñuy wax, noo ko defee rek ñu nangu ko. Waaye yii nag moom diis na diisaay goo xam ne moom faaw nga am ku la ciy teg ci yoon, ndax boo koy def tamit te mu jaar yoon day am yoo ciy dajeel yoo xam ne ka la cay gunge rek moo la ca mën a xettali, moo la ca mën a wax dara, lii jaaral nii wala wàññi lim bi, yokkaatal lim bi wala defal lii, ndax ya nga cay gis xëy na am na noo xam ne boo ni wéyalee rek mën naa am ngaañ ci yow. Salaatu ala nabi nag amul loolu. Salaatu ala nabi moom woyof na woyof goo xam ne moom fu la neex mën nga koo defee, nu la neex mën nga koo defee. Waaw, xaalaat yépp nag mën nga koo defee. Waaw.
Jërëjëf. Xam naa mbokk yi dañu faral di laaj ne léeg-léeg dañuy jël ab dog ci salaatu ala nabi di ko jëfandikoo, te ñu lay faral a dégg ci sa ay wax nga ne bokk na li gën a gaaw ci njariñ li mooy taqoo, maanaam nit ki jël ko taqoo ko. Léegi nag bu fekkee ne nit ki daf cee jël benn lim di ko saxoo suba ak ngoon wala ginnaaw julli, waxtu wi nga xam ne nag ci la ko daan def jot far mu am gàllankoor, ndax da koy fay wala su ko fayut day maanaam day tudd ak ñàkk a taqoo wala déet, wala faaw rek da koy fay?
Waaw, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee da nga koy def ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox addiya, waxtu wa jot, waxtu wa nga ko daa def jot defoo ko, loola ni ñu koy jàppee mooy doon na la xaar ca loola ñëwoo. Niki noonu sa waajur wi sax, sa waajur sax bu fi bàyyi ko nga di ko defal yi dog ca waxtu woowa, waxtu woowa dana toog di ko xaar, boo ko deful day mel ne daa sooy, ku ñëwoon doon xaar far ñëwoo, nga faussé rendez-vous. Kon day daal doon ab bor boo xam ne bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bor la boo xam ne moom da nga ko war a fay. Li may jox misaal rek mooy ki nga xam ne dafa amoon jafe-jafe ci boru xaalis ak benn commerçant. Dañ koy nettali yu baree ba kilifa yu baree ba nettali nañ ko seeni téere. Maanaam am boru ak benn commerçant boo xam ne tëna koo fay, mu dem yóbbu ko tribunal. Ñu ngi ko yóbboo tribunal, léegi nag moom mu ñëw, bi mu ñëwee ci tribunal bi ñu waxanteeg juge bi, waaye taxaw mu ne leen nag man dama bëggoon ngeen muñal ma rek fii ak suba. Waa ji juge bi daan ne ko lan mooy sa garantie? Mu ne ko bu ma ñëwul ngeen xam ne doonatuma ab jullit. Léegi ñu bàyyee ko di ko xaar ba suba. Waa ji bi mu demee ci këram mu woo soxnaam ne ko li ma bëggoon ne mooy tey jii ñu toog fanaanee salaatu ala nabi bu bët set, ñaan sun borom mu xetti li ma ci sama jafe-jafe bi ma nekk. Ñu def noona ba nelaw, nga xam ne ci saal bi lañ nekk di salaatu ala nabi ba nelaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ci guddi gi, daan ne ko demal ci buur bi nga ne ko mu jox la 500 dinaar yooyu yi nga xam ne moom nga yoreel kale. Mu ne ko waa bu ma laajee luy tegta luy wonee ne yaa ma ko wax lu mu ne ko boo demee nee ko daana def 1000 salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ci guddi gi, nee ko biig daa juum ca lim ba, waaye nag bégale ko ne ko mottalil naa ko lépp. Daa juum ca lim ba ne ko mottalil naa ko lépp. Léegi ba mu xëyee mu dem wax ko buur bi, buur bi ne ko lan moo may won ne moo la ko wax? Mu ne ko nee na daa nga def 1000 salaatu ala nabi par bis. Mu ne ko waaw, loolu de dëgg la. Daal di commencé jooy. Mu ne ko nee na nag bégal na la ci Lim boobee juumoon nga ca waaye mattali na ko. Mu ne ko dëgg la de. Daal di jooy, daal koy joxe 500 dinaar, daal ko ci dolli 2500 ci dinaar. Mu xëy dem ca juge ba di fay, naka mu dugg si rek juge bi daal ne ko taxawal, 500 dinaar yi nga waroon a fay kii man maa la koy fayal, ndax yaa tax ma gis yonente bi biig. Nee na bu ma la ko fayalee, moo la ko fayalee ëllëg dana ma tinu ci kanam sunu borom subhanahu wa taala. Nit tuuti ñu toog fi ñuy waxtaanee nii rek, kam yore loon bor dugg si moom it, daan ne juge bi kii jéggal naa ko 500 dinaar yi ma doon wax sax man maa koy jox, daal koy jox. Daan ne ko ndax moo tax ma gis yonente bi biig sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nga xam ne moom mi waroon fay 500 dinaar dajale na lu man 4000 dinaar yóbbu këram ci daraje salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ba ciy wax foofu rek mooy kee nga xam ne dadaa def 1000 salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon teewlu la muy def bés bu set te ba juum ga sax mu fàttali ko. Kon segam juum gi moom sallallahu alayhi wa sallam da ciy bàyyi xel, kon boo ko bàyyee, boo ko jëlalee raw dana fi raw. Moo tax boo ko saxoo rek fa yéene cee saxoo loo xam ne da nga ko mën a wéyal. Waaw, li nga ciy def da nga ci jéem a saxal loo xam ne da nga ko mën a wéyal, nga xam ne doo ci yokkat, doo ci taay, du la sonal tamit. Waaye loo mën a defee rek bàyyi ko rek, lii nga bàyyi moo ko gën.
Ñaareelu laaj bi mooy mbokk yi léeg-léeg dañu faral la yor benn salaatu di ko liggéey, dem ba mu yàgg gis nga joxewaat geneen salaatu, ñu bàyyi gën njëkkoon a jëfandikoo, wala ñu dem ba mu yàgg ñu gis ak salaatu bàyyi gañ daan liggéey jël googa. Ndax kuy def loolu dina jariñu ci salaatu ala nabi wala maanaam day taqoo genn rek?
Loolu xam naa dama la ciy tontu rek ci lii yenn kàngami tasawuf yi di tontu ñi nga xam ne di wax ñi nga xam ne dañuy yëngu ci sikar, jàpp tur bi ba mu yàgg nga bàyyiwaat, jàppaat tur bi ba mu yàgg nga gisaat beneen secret bàyyiwaat. Niñ ko misaale mooy ngay wut ndox di gasub teen rek, boo gasee ba mu yàgg nga ne ah fii daa sore, daal dem gasaat seetuwaat feneen, ba mu yàgg nga gasaat, ba mu yàgg nga bàyyiwaat dem gasaat fee. Nee na da ngay bari ay pax rek waaye doo am ndox mukk. Waaw, waaye nag foofu loolee ay tur la yoo xam ne nag xëy na daa am foo bëgg a àgg te mu war la fa àggale. Salaatu ala nabi nag moom xëy na yool bi moom mi ngi fi, loo ci mën a def ak boo ci mën a def tamit, boo ko bàyyi woon tamit la ñuy bindal ci yool ma ngi sab téere, boo jëlaatee beneen tamit la ñuy see defal ma ngi sab téere. Waaye nag li gën mooy lu gën a sax rek gën, lu gën a sax gën, donte dafa tuuti sax comme niñ koy waxee, moo gën lu bari te doo ko mën a wéyal. Waaw, kon bala ñoo tëj rek, kon ñu wax ne ñu soññewaat gën a góorgóorlu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam rek. Waaw, xam ne daal dara gënu ko ci jàpp ko pour fas yéene egg suñu borom subhanahu wa taala, rawatina nag salaatu goo xam ne jaamiatun li asraril adkaar wa daawaat wa tawassulaat umuman wa xusuusan. Waaw, lu mel ne xasaayidi Sëñ Tuubaa yi, kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax. Waaw, li ñuy tëjee rek mooy li ñu ko daa tëjee rek ci ngir suñu borom jéggal ñu rek, ñu àndandoo ñun ñëpp wax muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaquutun bayna al xajari. Jërëjëf.